Ñu ngi nuyu waa Louga yëpp, yëpp ci ñi fi teew tey. Di leen sant ci seen mobilisation bu mag bi jëmale ko ci journée setal suñu réew bi nga xam ne Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko taxawal ci ay objectifs yoo xam ne dinaa ci dellu si solo Yàlla.
Rek li yàggul.
PDG.
Di nuyu ñi fi teew ñëpp ci waa Louga, commune bi, département bi, waaye tamit région bi. Di gërëm ak di remercier ki nga xam ne moo ñu dalal fii tey, muy monsieur le maire de la commune, monsieur Moustapha Diop. Di ko gërëm ci dalal bi en tant que édile de la ville, ak taxawaay bi ak teewaay bi.
Defal ndànk day jël
Di nuyu it kilifa yi fi teew yépp te di doomu Louga, jiite ci ñi nga xam ne ñooy les élus locaux, les élus parlementaires, muy ñaari député département bi, monsieur Abdoulahad Ndiaye bi nga xam ne mooy député Louga, ak madame Fall bi nga xam ne mooy député toujours département bi waaye féete côté Kër Momar Sarr. Di nuyu it li nga xam ne doomu Louga la, bokk ci sama njaboot ci wàllu primature, ma mën a wax waa Louga sax ni mooy sama bras droit ci primature ba, di fa def liggéey bu mucc ayib. Daanaka moo tee kër ga, muy Mohamed Al Amin Lo mi nga xam ne moom it teew na fi. Di nuyu wala di féliciter tamit ñi nga xam ne mooy commandement territorial bi, jiite ci madame le gouverneur. Defe naa ñu wax fii ci turu Louga, wax nañ ci moom li ñuy seede ba noppi ci taxawaayam tey. Diggante fi ñu tertoo ak fi ñuy egsi fii, jot nañu waxtaan tuuti ci oto bi. Lu bëri mu xamal ma ko ci dossier yoo xam ne man mii maa ngi koy suivre. Ma jàpp ni ku mat liñ ko doyee la, di ko gën a jaajëfal, di ko gën a encourager, moom ak ñi muy liggéeyal yépp, muy préfet, di ñi nga xam ne ñooy jiite services départementaux yi, services régionaux yi, waaye it ñi nga xam ne ñoo fi teewal lépp luy kaaraange, muy commandant de zone bi, commissaire bi, commandant brigade bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci seen taxawaay ci bés bi.
Yaram.
Mbokk yi,
Kilifa.
maa ngi am mbégte bu réew
Yaram. Ku baax.
yokk ci ngërëm gi ak félicitation yi ñi nga xam ne ñëpp nag doomu Louga lañu, te tey ñu bokk ci ñu am cër ci doxal li nga xam ne mooy programme Son Excellence président Bassirou Diomaye Faye.
Tuuti rek. Droite, waaw, voilà, merci.
Su ma leen limee mën naa juum, waaye sama frère Mortala ngi fii di PCA, moom it ngeen xam ko ci liggéeyam ak ci taxawaayam démb ba tey jii. Peut-être su ma toppoon lim gi dinaa juum, waaye ku ma limul rek xam naa ni boole naa leen ci nuyoo gi ak ci ngërëm gi ci bésu tey bi ngeen ko taxawalee. Bés bi nag bés bu am solo la. Ñu doore ko fii nga xam ne symbole la, muy bërëbu transport. Ku wax transport nag mooy liy yombal nit ñi ñuy dem ak ñuy dikk, muy cër bu am solo ci réew mi, ndax réew bu ñu ne amul transport wala transport ba bloqué na, koom-koomu réew moomu doxatul, njàng ma doxatul, paj ma doxatul, ndax loolu lépp dafa dépendre ci transport. Kon ñuy nuyu Ñiñ fi fekk suñuy njaatige di transporteurs yi, waaye di jàllale ci ñoom nuyoo mbooleem seen transporteur bu Sénégal te jaajëfal leen ci seen taxawaay ci réew mi. Ku wax nag gare routière, wax fu ay nit di daje. Ku wax fu nit di daje, wax problème mu salubrité, mooy lépp lu jëm ci cet, ndax dañ fa togg, dañ fa jëfandikoo ay mbir yoo xam ne bu ñu paree ñaare su dee ñu sàggan ñu mel ni man dañ koy sànni ci suuf dem seen yoon. Moo tax ñu tànn taamu bërëb bu mel nii pour symboliser. Symboliser mooy mandargal kese, waaye programme bi yemul fii ci gare routière bi. Lii woon xalaatu président de la République mooy benn fan bu ne ci weer wi, Sénégalais yëpp génn, ñu toppatoo suñu cadre de vie, ñu toppatoo fi nga xam ne ñun ñoo fa dëkk, ñun ñoo fay dund, ñoo fay xëy, yendu fa, fanaan fa, ñoo fay organiser suñuy cérémonie, ñoo fay organiser suñuy activité sportive, ñoo fay organiser suñuy activité religieuse. Kon nit mënoo am lu gën wala lu ëpp importance fi nga dëkk yow, muy cadre de vie. Ñu ne nag cadre de vie boobu, kenn ku ne mu commencé néeg bi ngay fanaan, kër gi nga dëkk, koñ bi nga bokk, dëkk bi nga bokk, kenn ku ne war nga am yitte ci cadre de vie boobu. Loolu moo waraloon président de la République lancé journée bi. Waaye du loolu rek, su doon loolu rek journée bi day am na ci manqué. Waaye lu weesu loolu, dafa am lu ñu bëggoon symboliser, mooy wone ni ñun Sénégalais mën nañu daje ci li nga xam ne njëriñu ñépp la, li ñuy wax intérêt général. Kenn ku ne am loo bàyyi ci sa yitte, am loo jël tuuti ci sa temps nga jox ko li nga xam ne moom la communauté bi yëpp moom. Loolu journée set setal bi benn aspect bu ndaw la ci. Li ma bëgg a wax mooy li ñu bëgg a liggéey ci réew mi, dañoo jàpp ni waa réew yëpp la ñuy àndal liggéey ko wala lu dem. Dañ daan liggéey mooy ay njiit yoo xam ne dañuy tëju seeni bureau, taal seen climatiseur, xenk seeni document boo xam ne foo génn Sénégalais ne leen lan mooy programme réew mi, xamuñu ko. Loolu dafa war a dakk ci réew mi, ndax réew waa réew maa koy tabax. Ci réew ma nag soxla nañu njiit, soxla nañu koy topp ci gannaawam, soxla nañu ay exécutant, waaye soxla nañu la masse critique bi nga xam ne ki yoroon micro central bi léegi wax na ko, junj na ko. Moo tax lii am solo, du rek lu ñu def pour folklore, du rek lu ñu def pour ñëw ñu ne yëkkati nañu quelques trucs, waaye premier ministre dem na, président dem na, nit ñi tasaaroo nañu, fàtte nañu la taxoon journée bi jóg. Waaye dafa am symbolique bu am solo. Mu wax leen nag ni bi Yàlla defee président Bassirou Diomaye Faye toog ak léegi, ñu ngi ci 9 weer. Waaye bi ñu Yàlla joxee lénga yu mat ba ñu mën a gouverner ak léegi, mois de novembre noonu, ñu ngi ci 3 weer. Mooy dajale nañu léegi yor nguur gi, waaye yor Assemblée nationale ba lu ñu bëgg a jàllale ñu mën koo jàllale. 9 weer yooyu, Al Amin Lo mii xam na li may wax. Am na liggéey bu ama am solo bu takkoo takk bu ñu def, ndax lu mel ni réewu Sénégal, buñ la ko joxee ci yenn anam yi, yéen ñëpp d'accordoon ni réew mi amoon na lu ci doxul, te jàpp naa ni moo ëppoon liy dox, ba tax ngeen ne changement ngeen bëgg. Looloo tax alternance am. Kon bu ñu la joxee réew ci anam googu, il faut nga càmbar ko ba noppi, il faut nga xayma ko ba xam fan mooy métti, ba xam lan la ñu yàq, lan moo doxul, nga doog a génne stratégie par rapport ak loolu, naka lañ koy jubbantee d'abord, naka lañ koy redresser, doog a mun a nag ne xaaral ma tabax bâtiment bu jóg kaw. Kon ci étape boobu la ñu toll. Ci fan yi di ñëw, ci weer yi di ñëw, ci at yi di ñëw, xam leen ni léegi mbir mi daje na, ñu war a jublu nag ci les grands chantiers du président de la République.
Grand chantier yooyu, liggéey nañ ko ba tënk nañ ko. Am na ci loo xam ne ci ay grand projet la. Suñ ko loree tënk ci lim gën saa gàtt, dina doon 60 yoo xam ne ci ay grand projet la yoo xam ne ñoo war a changer Sénégal. Yooyu nag day jur yeneen projet yi ndaw ndawal. Li mu leen bëgg a wax mooy yéen ñii yéenay liggéey projet yooyu. Du président Diomaye mooy toog Palais de la République bës benn bouton, projet yi dox. Du premier ministre mooy bës benn bouton, projet yi dox. Mais ñun ñëpp Sénégalais yi. Te li ma gën a neex ci ndaje bi mooy ndaw ñi ñoo fi daje, ñoo fi ëpp fuuf. Loolu li muy wane mooy kóolute bi ngeen amoon ci ñun ba mu jaral leen ngeen taxaw xeex, jaral leen ngeen teel a fa jar dem vote ji. Kóolute googu tey mi ngi fi ba léegi. Kon yéen lañuy tabaxal, yéen yéen a tollagul fu nit di amee bay ñàkk. Bu leen kenn dugal ci yàkkamti ak parax paraxee, ndax loolu moo andi guute gi na ci réew mi. La ñuy def ci 5 ans yi di ñëw, li ñuy def ci 10 ans yi di ñëw, bu dee 10, yéen ndaw ñi yéenay am juróom-ñeent yi. Kon yéen yéen a war a jiitu ci effort de construction boobu. Journée bi loolu lay symboliser, mooy ñun ñi nga xam ne ñoo féete kaw ci yor war a doxal réew mi, ak yéen ñi nga xam ne yéenay askan wi, faw rek ñuy daje tout le temps ci li nga xam ne mooy njëriñu réew mi. Moo tax journée bi dina évoluer, ndax mi ngi dox depuis 9 mois. Mais depuis 9 mois dañuy daje def set setal, dañuy tasaaroo dem. Moo tax bi ñu waxtaanee, président de la République ne jot na nag mu am lu ñu ñambaas ci mbir mi, parce que nit ñi di leen daje rek baax na. Yàlla may nañu fu ñu leen woo ngeen wuyu si ñu, waaye foog ñu dugal ci en dehors de liñ ciy def yëpp njëriñ la. Setal bërëb bi ba mu set njëriñ la, baax na ci santé, baax na ci koom-koom, baax na ci environnement, baax na ci sax xool bu rafet. Waaye dañ cee bëgg a boole léegi koom-koom. Moo tax dina dox, moo xam dañ koy tuddee setal suñu réew ànd ak koom-koom, wala neen nuñ koy tuddee, mooy dañu fexe ba organiser la jeunesse en coopérative urbaine. Parce que yéen a ngi dégg créé nañu benn secrétaire d'État aux coopératives, waaye li ci doon jublu mooy les coopératives rurales, mooy mbay mi, càmm gi, napp gi, yi nga xam ne ci activité rurale la, ñu fexe ba def fa ay coopératives lu ñuy organiser loolu. Loolu nag moo andi xalaat ne faw rek ñu defar ay coopératives urbaines yoo xam ne lu jëm ci journée yu mel nii nga xam ne dañ koy saxal bis bu ne, ñoom dinañu organiser wu lu ñuy lëkkaloo ak service yi nga xam ne ñooy toppatoo mbirum cet, mbirum hygiène, ñu xool ni ñu leen di jàppalee ci ay matériel, ni leen di jàppalee ci ay jumtuwaay, ñu ciy liggéey di am luy dellu seen biir poos. Loolu mooy boole ci journée bi li nga xam ne dina jur njëriñ, dina jur koom, te dina permettre gone yi nga xam ne ñu ngi ciy jóg di ci jàpp am lu ñu dugal seen poos. Bëri na bëriwul, dina faj seeni soxla. Kon tey jii su ma ñëwee teew Louga, di dëkku Baye Jiili, di dëkkoo jom ak fulla, di dëkku liggéey ak liggéeykat. Njàmbur njàmbur liggéey lañ ko xamee. Moo tax bu demee ba fii dëgër, mu demaan di ko wuti fu sore sore. Ku wax Louga dina tudd immigration. Dama fiy ñëw ak beaucoup de fierté te wax leen ni fii laa jaar ci campagne présidentielle, maa fi teewaloon président Bassirou. Ñëwaat jaar fi ci campagne législative, ngeen tertuma ni ñu ko gisee. Lépp lu ma leen waxoon ci pôle bi, pôle Njàmbur Louga, ñoo ngi ci. Te fan yi di ñëw ak weer yi di ñëw, incha Allah, ñun ñëpp dinañu ànd jublu ci liggéey yooyu nga xam ne moo war a soppi Sénégal, moo war a soppi Njàmbur, moo war a soppi Louga. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen présence fii, di leen gën a soññ, di leen gën a soññ. Ci jamono tabax lañu toll. Réew lu koy defar du caaxaan. Ku leen gëmloo ni Yàlla mooy wàcc ci benn fan rek Sénégal mel ni Paris, da leen di nax. Waaye lu ñuy liggéey la pas à pas, te li ci jiitu yépp mooy li ñuy def rek nañ ko teg ci jub ak ci jubal. Ku ñu dénk Na nga yor mbir mi, teg ko ci jub ak jubal. Loo moomul ba ko fa. Lañ la sant nga def ko ci ni ko war a defee. Loolu nag mooy les gros chantiers du régime du président Bassirou Diomaye Faye, te gëm naa ni yéen askan wi di ngeen ci jàpp ngeen ci war a jàppee. Ñu leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko. Et c'est ça.